ASC Thiely bi mu ngi leen di présenter dîner de gala bu mag a mag.
Ay waaw, ma ne la dîner de gala boobu kañ la? Le 13 juin 2025.
Nga ni ma ne la
waaw. Fan la? Ma ne ko Esplanade marché Patte d'Oie lañ koy
ñu fas yéene see ànd ak ay artistes yu mag a mag a mag a mag.
Waaw, ma ne ko ku ko mën la de ak ku koy jéem yaa ko tey, xam nga ni du benn. Nee naa la yéen waa Patte d'Oie, artistes yi ngeen namoon, yi ngeen soxla woon, ñoom la ASC Thiely bi fas leen koo indil. Nee naa leen ngeen di bëggee, seen xol yi di neex de.
Ma ne ko le 12 juin, levée des flambeaux, ñu fas yéene see sargal
l'ancien président.
Ma ne la ASC Thiely bi di fêter seen cinquantenaire. Ma ne la lii du ay caaxaan de, lii du ay
Ma ne la 12 juin mooy levée de flambeau yi. Nee naa la fas yi ñëw, xale yi ñëw, Patte d'Oie yëngu. Nee naa la lii
Ma ne ko artiste invité kan la? Ma ne ko xanaa Woz Kali.
Ma ne ko Woz Kali la de, groupe Misaal. Nee naa la boo ko tuddee Patte d'Oie bi yëpp yëpp dañuy yëngu. La ilaha illallah. Deuxième partie bi ñu may leen Salam Diallo. Nee naa la ak invité surprise yi. Ah, xanaa ñii ñoo mën kay.
Cey bi bés.
Waaw, ñoom rek a mën. Kon yéen waa Patte d'Oie ak li ko wër, rikki waay génn leen dooleel seeni doom, ndax nee naa leen ASC Thiely bi dañuy dem de. Ñu ngi leen di jox dig daje le 13 juin 2025. Nee naa la bës bës dina neex, dina yëngu, dina toj ba.
Rendez-vous le 13 juin 2025. Nee naa la bés baa ngi nii, dina neex, dina toj ba tasaaroo, rajax rajax waay.